Fi ñu toll nag cité na ba daal di cité ki nga xamante ne mooy Maimouna Ndour Faye ak la nga xamante ne moom la daal di wax ca moom. Xam naa dégg ñu ci dikkal, waaye aussi Maimouna Ndour Faye li nga xamante ne mooy réponse ba mu jébbal kii di Cheikh Bara Ndiaye, ba ni sax moom dina ko plainte, gannaaw ba Cheikh Bara aussi ni ko moom it da koy plainte ci kàddu yi nga xam ni mënees nañ koo jàppee ak kàddu yoo xamante ni mën nañ ko jàppee comme injure boobee nga xamante ne moom ngay wax tout le temps, waaye jàpp ni da ko rek daal di diffamer. Donc daal mën nañu wax ni guerre li nga xamante ne mooy plainte am na ci diggante kii di Maimouna Ndour Faye ak kii di Cheikh Bara Ndiaye, juriste du Cheikh Tidiane.
Waaw soxna Ndeye Astou, comme ni nga ko expliqué démb, Cheikh Bara bindul woon waaye daa dem plateau. Te bi mu demee plateau nag, benn mbir faaw nga seetlu ko, mooy waa àdduna bi yëpp ko doon seetaan.
Ñëpp ko doon xaar.
Ñëpp ko doon seetaan, mais xanaa gisoo li mu am ci ay vues?
Maa ko gis ak jàmm.
En direct bi, man damaa waaru bi ma dama doon romb rek gis gars yi def direct bi nii, gis Cheikh Bara Ndiaye 50 000 nangam ñoo koy seetaan.
En direct.
En direct, nga xam ne kooku Sénégalais yi fi mu ne nii, notamment les patriotes, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax par rapport ak révélation yi muy def, te ba léegi kenn tegagul lu leer ne du dëgg.
Loolu ma ci
Man li ma neex ci waxi Cheikh Bara Ndiaye yi, révélation yi muy def da ci ànd ak assurance, assurance boo xam ne day ànd ak aisance, waaye gisuma kenn ku génne ko li nga wax du dëgg, c'est pas vrai, gisaguma ko.
Moom kat nee na li muy wax kenn mënu koo dindi sax.
Waaye gisuma ko weddi. Nit nag mën na génne way waaw warul wax lii parce que nangam fi ñu toll nii moment de crise la nangam nangam, waaye du dëgg. Gisaguma ko de. Beneen mbir.
Mi ban?
Gis nga révélation yi mu def ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëpp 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 jëmale ko ci Sonko, bu amee. Non, bu amee dina doy waar, réew mi dina neex.
Nooy neexee.
Bu fekkee looloo am te gisaguma ku génne ne amul. Non, li Cheikh Bara Ndiaye wax ne Diomaye moo wax lii, Diomaye moo def nii, donc mbir mi dina neex, dina yëngu, dina neex, dina yëngu boobaa.
Nu muy neex.
Maa ngi ñaan nag mu bañ a doon dëgg. Parce que ay révélation yu doy waar la loolu. Li ma dégg démb yëpp damaa tiit, mujj gi damaa mujjee tiit. Te Cheikh Bara Ndiaye mi koy wax daf ci ànd ak assurance. Autrement dit que ne moom dafa am yàqin ci li muy wax te nee na kenn du ko dindi. Te benn mbir moom am na.
Muy ban?
Gis nga président de la république boo ko sosalee dans les normes doo fanaan seen kër.
Dëgg la.
Te flagrant délit la. Comme li dalal Badara Gadiaga toog ci télé di wax, flagrant délit la. Article 45 code de procédure pénale. Loolu soxlawul sax ñuy lever sa immunité parlementaire. Soxlawul avis bureau assemblée nationale, déedéet. Pour yoon teg la loxo. Te saawaay daf koy wax assurance, jóge ci loolu dem waxaat ci leneen avec assurance te du mujj fenn. Donc bu dul dëgg, bu fekkee dafa sosal Diomaye, Diomaye dañ ko waxal loo xam ne amul, ah dañ ko yóbbu, mënoon na bañ a fanaan këram démb.
Mais juriste, boo gisee am na décalage bind bi ak wax ji.
Waaw.
Daanaka 24 heures dox na ci diggante gi. Bind ga la jiital. Daal ci doog teg wax ci.
Waaw.
Kon est-ce que kon bu fekkoon ni la muy wax du dëgg, kon plainte doxul ci diggante
Mooy li ma la wax noonu, bu dee dëgg moom dina yéeme trop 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 ci réew mi. Bu dee dëgg.
Oui.
Dina yéeme trop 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 ci réew mi. Te kii xam ne balaa may ñëw ci Maïmouna Ndour Faye mi nga tudd noonu, kii xam ne moo waral coow li, wala kii xam ne moom lañ jàpp ne moom ci boppam moom la Diomaye wax loolu wala def loolu ba Cheikh Bara Ndiaye wax ko, kooku mu ngi jàpp njàmburam ba léegi de. Ci mbir mi ba léegi nii daanaka tey ngay door a gis première sortie tey la. Mu génnee dem ci ASECNA ak la mu fa yëkkati, kàddu yi mu fa yëkkati, kàddu yu am solo. Gis un Ousmane Sonko serein, jàpp njàmburam malgré rumeur yi am yëpp, malgré révélation yi am yëpp. Tey si discours am sax mu ngi wax bay tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di wane ne engagement bu Sénégal ci ASECNA, waaw, domaine aéronautique, di ko expliquer, di ko toj, di dugal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di wane ne moom engagement am ci développement durable bi lii la, ay infrastructure aéronautique lii la, loo xam ne Sénégal engagé wu na ci. Ndeysaan di laaxaale président de la République malgré li xew, malgré li xew.
Waa juriste.
Waaw.
Kii nga foog ne dara dina ko yëngalati ci àdduna?
Kii dara Da koo mën a yëngal ci àdduna. Kii Billaay wallaay, li fi xew nii yëpp gis nga.
Ak li fi xew nii lii nii nii. Nu mu doon ñëwee noonu la ñëwaatee.
Ma gis nga noonu la de. Ba pare ñoom nam ko daan tuddee noonu la ko tuddee ba léegi, malgré li mu dégg te démb dégg li Cheikh Bara Ndiaye wax yëpp yëg na ko ah.
Ah bañaa.
Mais terewul, parce que xam nga la moo tax kii dafa xàmmee état ak politique.
Ay bu doon man ba ma jaxase ko ñu fas sama kanam.
Maa la wax Loolu feeñul benn yoon ci kanamam, liiroo ne am na lu ko yëngal, am na lu metti ci xol bi, feeñul ci kanam bi. Xool ko na mu daan mel, maanaam Sonko daa gën a leer sax.
Ay bu doon yow boo ñëwee ba ñàngal.
Boo ñëwee ba aj garde gi, waaw, ku baax ki dina xam ne mer naa. Waaw, dañ naan premier ministre du Sénégal moo def discours, ma ñëw ne defuma.
Ay Sonko mi.
Kii toujours sérénité da nga koy gis ci moom.
Koo xamante ni maanaam lu neex yëngalu ko, lu naqari yëngalu ko.
Yëngalu ko, dara.
Man jaaxle naa juriste.
Dara yëngalul waa ji la, dara yëngalul ak loo mën a wax, loo mën a def.
Ni mel démb, comportement démb mooy nekk comportement tey. Dara mu yëngalu ko, amul lu yëngal waa ji.
Ñi nga xam ne bu ñu meree da nga koy gis, bu ñu kontaanee da nga koy gis.
Doo ko gisee waa ji, parce que dafa xam liggéeyu état. Gis nga liggéeyu état bi mu ne nii. Ousmane, yow benn instant yow du la jaaxal ngay jékki-jékki gis Ousmane Sonko mii di wax meeting ak Ousmane Sonko buy def discours ci nekk ci en tant que premier ministre. Ousmane Sonko ngay gis muy doxal en tant que premier ministre, comportement bi muy am, sérénité bi muy am, charisme bi muy am, dégagement bi muy àndal. Est-ce que bokk na Ousmane Sonko muy taxaw terra meeting ba wala muy bokk taxaw zita meeting ba di politique?
Di politique.
Même ni muy waxee sax bokkul. Kii noo ko xam àddunaa ngi.
Man ne damaa demoon yëri rek, yëri juste yëri.
Waaw.
Pour xool comportement tayam.
Mais gis nga day mel ni dara xew. Comme si de rien n'était kay.
La ma daan tàmm gis laa gis.
Comme si de rien n'était laa la wax.
Moo tax Mouhamed Bamba Guirassy ba mu génnee di conseil des ministres, Ousmane nam doon ñëwee noonu la ñëwee.
Waaw. Moo ñàkk xam.
Man leen bu fekkee ne foofu ngeen ko wékk, kon est-ce que doo leen jum?
Nam meloon la mel ba léegi. Mën na laa reetaan nga yaakaar ne mu ngi ci yow ba léegi. Fekk jóge na ci loolu, newul ci wax si loolu. Sénégalais lay waxal rek. Reetaan bu la ko mayee jàppale du pour yow, pour sénégalais yi la.
Dëgg la.
Xelu sénégalais yi lay dalal, waaye yow fa mu jëm ak yow xam na ko ba pare. Gis nga mu ngi bind rek. Li waral mu jële le 29, jële le 28, dem le 29, jële le 29 yóbbu le 7.
Le 7.
Ku baax kaa ngi defar rek. Cëy terrain bi le 7, cëy le 7 ci kàttanu borom ba. Ci ngay comprendre lu baree bare. Dama doon ñam ci lii rek, génn ci loolu, delluwaat ne la démb kii di xam naa da ngaa jaaxle ci man wala nu mu demee ne kii xam ne moom mooy, n'est-ce pas, waaj nu mu tuddati sax.
Ni nga tëbee kat moo ma jaaxal.
Maa la wax loolu, waaj nu mu tuddati, Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara Ndiaye léegi mooy Baye Fallou Sonko. Waaw, noonu laa ko tuddee léegi. Baye Fallou Sonko, c'est Cheikh Bara Ndiaye, Baye Fallou Sonko.
Et lu tax nga wax ma loolu?
Waaw kay, Cheikh Bara Ndiaye jamono ji taxawaay bi mu am mooy dafa génne taxaw temm pour ñi xam ne dañ fiy taxaw bëgg fee jële Ousmane Sonko, bëgg écarter Ousmane Sonko, bëgg jël Jomaay ne ko yaa baax, yaa moom projet bi, yaa dàq jàng, yaa nangam nangam, Ousmane Sonko daa war a pousse mool daan dérange. Cheikh Bara Ndiaye day taxaw ne du fi am te du fi dal, te damay révéler li xew lépp. Taxawaay boobu la taxaw.
Ndew ma woon waaye may nettali.
Maay nettali. Te ba pare teg ca na bu ñuy attaqué nañ attaqué kon ña demoon foofu xam nga dafa laaj déggin. Mooy ñi demoon ca réunion ba kenn wala ñaar ci ñoom mën naa am ñoo nettali. Ah, Cheikh Bara Ndiaye li mu la wax dafa leer de. Da ne bu ñuy mere nañ mere ña demoon. Ñi waroon a noppi mooy ña demoon. Kon ña demoon am na ñu wax. Nañ waxante dëgg nag. Loo am xam-xam am ay nit mënu ñoo comme mag yow ni ñu toogee nii buñ fayee direct bi ñuy waxtaan. Waa régie dégguñu, kenn dégguñu. Ah, lu fi jóge yaa wax wala ma wax.
Dëgg la, am na ko sennal.
Am na ko seenal. Yaa wax wala maa wax. Kon mbir ma ñañ war a waxal du Cheikh Bara Ndiaye. Waaye de toute façon la mu teg kenn teggul ba léegi. Li mu teg ci table yi ba léegi kenn teggul. Moo tax seul Cheikh Bara Ndiaye seul la waaw.
Seul.
Fi mu ne Sénégal la ñëpp Cheikh Bara Ndiaye lañ àndal. Patriote yëpp foo tourné gis Cheikh Bara Ndiaye seul, moom kese dong, moom képp la gars yi di topp fi mu ne nii.
Lii de mooy la Amadou Ba waxoon kon juriste.
Waaw.
Rapport du Prodac yi am na ku ko sennal.
Maa la wax loolu, am na koo sennal. Lii ma lii tamit fuité na waxtaan ba, waaye du yem ca waxtaan ba ak yeneen waxtaan, parce que li mu révélé ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëpp loolu fu mu jóge ko leeral point yi.
Fuité na. Ah,
Te Cheikh Bara Ndiaye nii la ko daan defee ci Macky Sall de.
dese na ma leer.
Te ba léegi te kenn taxawul woon ne ko li ngay wax du dëgg.
Dëgg la.
Moom la indiwaat te ba léegi kenn taxawul ne ko li ngay wax du dëgg. Mooy Baye Fall Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Sonko fi mu ne nii yëg na lépp. Gis nga lu Cheikh Bara Ndiaye waxul sax Sonko yëg na ko. Sonko junj na la lépp la wit.
Dëgg la.
La junj lépp, lépp la yëg, lépp la yëg. Li Cheikh Bara Ndiaye am na loo xam ne sax jotu koo wax te Sonko xam na ko. Lépp yëg na lépp, mais dana kell. Xam nga nit koo xam dafa xam bés bu rafet. Loo déggoon le 8 di nga dégg lu ko raw le 7. Yooyu Sonko mën a politique. Xam nga Sonko mën a politique.
Maanaam le 7 ak le 8.
Très bien. Xam la moo tax mu ne Sonko mën a politique?
Du tax.
Dafa jël le 28. Ñu jekki-jekki jekki mu bàyyi le 28 parce que le 28 am na 8. 8 boobu la mu ca waroon def def na ko ba pare, mu ne naa bàyyi le 28. Naa dem le 29. Le 29, 29 boobu dafay fekki se, n'est-ce pas, 2029 si candidature am. Comme ñu ngi wax ci ndax day nekk candidat wala du nekk candidat, mën leen déet, damay delluwaat le 7 wax leen lu ma leen waxul woon le 8.
Maanaam daal le 8 am na lu mu desal.
Lu des lu bari, li ëpp solo, li gën a neex, le 7 lay génn incha allah.
Daa des.
Xam nga 7 moo jiitu 8.
Maanaam dafa mun étape yi mu tëboon.
Très bien.
Indi le 8 bi.
Waaw kay.
Jàpp ni boobaak boobu peut-être lii arrangé wu dina arrangé wu.
Waaw. Très bien.
Léegi lii arrangé wu jotut a arrangé wu.
Waaw.
Léegi la mu tëboon ko la ñuy ñëw mottaleel.
Waaw. Mottali la 7.
Yaa mën a décortiquer.
7 a jiitu 8.
Waaw.
Moo tax mënta dem, mënta avancer, mënta dem tant que jëmaatoo si 7 bi.
Bu dee dissertation daa développé woon te jotu la woon a conclure, kon day dellu
Très bien. Mu ngi noonu.
Léegi day dellu Introduction ba.
Introduire ba pare.
Day delluwaat ci introduction ba.
Doog a ñëw. D'accord.
Antithèse la la dóoral, thèse bi tegu ko woon. Le 7 la koy teg, incha Allahu rabbi.
Daa ñëwoon rek développé ko.
Waaw, daa ñëwoon rek.
Introduire.
Maa la wax lool, moo tax yu bari da doon junj, mais yi mu doon junj kañ la war a leer? Le 7.
Le 7.
Kàttanu borom bi. Ba pare xamal waa famille des martyrs seen taxawaay, li ñu leen préparé ak ñii ñëw ne justice du fi am, ñii la te day am par force.
Ba pare nga.
Ñii taxaw pour ñu bañ a rendre justice, ñii la dañuy rendre justice par force. Waaye li fi xew nii yëpp, gis nga, mos naa la fi wax fi benn fan ne Ousmane Sonko daa mel ni ko yëgul li xew ci réew mi, te lépp la yëg, bés bu rafet lay xaar wax lépp lii di xew nii yëpp ak secret yi ngay dégg, révélation yëpp. Sonko nii la ko téye, day xaar bés bu rafet, le 7 si kàttan Yàlla leeral ba ñëpp ne nii.
Ay su amul lu ma la xamal. Mu ko xamee tey suba ma wax la ko.
Wallaay wallaay.
Pourquoi moom yaatu na dënn en tout cas.
Non, yow soxna su.
Yaatu na dënn.
Waa ji dafa ràññee, xam politique am mooy ràññee léegi.
Waaw.
La mu wax ci Cheikh Bara Ndiaye, la mu wax ci Aminata Touré, dégg nga ko.
Bu baax.
Waaye bi.